Askanu Sénégal doon diis yi baatu askan bi day asu ñoo ñëw te Fatou ñoo ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen. Ñoo gis fii Sénégal va mal, Kaolack va très mal. Léegi nag xew-xew bi moo nekk la ñun Kaolack aar lu ñu bokk bu Kaolack dañoo bindoon suñu këyit jox ko préfet bu yëgal ko ne ko ñoo am marche le 13. Préfet toog ba dernier moment oote ne dinañu may temps bu ñu def pour am fa sitting 15 heures à 16 heures. Ñu ne loolu c'est pas normal. Te pourtant benn bokk yaakaar wala benn tas yaakaar wala benn trahir Sénégal, ñoom amoon nañ benn genre manifestation fii ñu ko defee woon ci ginnaaw CREPS de Kaolack à 15 heures à 22 heures. Monsieur le préfet, monsieur le gouverneur, monsieur le commissaire, nous sommes peur pas à vous. Ñun ragaluñ leen, ragaluñ leen, parce que dañoo bëgg ngeen xam ne soo gisee ñu respecté heure bi ngeen wax, parce que xam nañ ne am na ñeneen ñu nekk seen ginnaaw. Mais nag yow préfet bi ngay nekk préfet, da nga waat ne man maa ngi nekk préfet pour doxal li nga xam ne charte réew mi lu mu wax. Yow gouverneur nga ne maa ngi waat pour nekk gouverneur pour doxal charte réew mi lu mu wax. Charte réew mi dafa ne soo amee droit, soo bëggee def manifester wu, am nga droit pour def ko. Da ngay dem yëgal préfet mu boole la ay takk der ñi aar leen pour ngeen bañ a yàq wala ñi bañ leen songu. Mais lii am tey dafa ñaaw trop, parce que tey gi nii am na ay vingt cars yu waroon ñëw, ba léegi sax nit ñaa ngi ñëw. Tey le 13 septième mois, dafa am lenn loo xam ne rafetul, trop c'est trop. Parce que tey gi nii mu ñu concevoir Macky Sall avant 2000 da doon loué. Macky Sall ne man maa ngi nekk président de la République, yor naa 8 milliards. Déglu leen ma ak xel, pour nga am 1 milliard chaque weer war nga denc 94 millions te war a si lekk dërëm. Kon dama ne di ngi taxaw ñi aar lu ñu bokk, du ñu nangu ku sàcc lu ñu bokk. Sama rakk du sàcc, Macky da ngay kàcc. Aar sàcc, làq sàcc, Macky yaa di sàcc. Dafa doy seeni fen, seeni nar, seeni kàcc. Jàpp ay nit jiñ leen sàcc, fekk yéen a fi dàq sàcc. Affaire bi dafa doy. Te nag Sénégal soulèvement dina am lu koy andi. Am na benn décret bu génn ci wàllum douane, képp koo xam ne yaa ngi doon fay conteneur 4 millions, léegi 11 millions ngay fay. Bàyyi leen sama yoon nekku si. Commerçant bi kenn xamuloon ñaxtu, léegi yaa ngi ñaxtu. Nañ bàyyi égoïste bu ñuy dawal ñun sénégalais yi. Coiffeur yi suñuy ñaxtu, yow jaaykat bi nga ne sama yoon newu si. Tey gii ni porte-parole bi suy wax di ñaxtu, nga ne sama yoon newu si. Suñ moytuwul nag Macky Sall suñ ko bàyyi réew mi, ndóol dina fi am. Parce que tey conteneur 11 millions su amee, ceeb bi dina yokk, diw dina yokk, lépp dina yokk. Te ñoom nee nañ après Tabaski lañ koy valider. Voilà boobu nag suñ ootee aar lu ñu bokk manifestation ni ñun ñëpp ñëw, préfet may ñu ñàkk ñoo may, dinañ ko def. Léegi nag xaaral bàyyi sama tante Aya Su mu jël parole.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Kaolack. Waaw, ñun mouvement FRN, waaw, FRN ak aar li ñu bokk, su ma ko waxee mooy parti politique yi ak mouvement yeeg ñëpp ñu ànd, ñoo ànd tey ak le 13. Mais ñu ko ñoom ci waxee, waaw, préfet moomul boppam, gouverneur même chose, ay consigne lañu jot ne leen may leen, waaw, may leen càmmoñ, bàyyi ndeyjoor, jàpp ndeyjoor. Xam nga loolu mooy loolu mooy diggante 3 heures, 3 heures 15 heures ci digg naaju tàng plus de 40 degrés suñu romb. Ah, nga ñu nga dem ne dañ koy maye autorisation diggante 15 heures boobu ba 16 heures 30, ñu ne dañuy maye loolu ci marché. Nit ñi balaa ñoo añ bay pare heure bi jot. Waaw, ñun dañoo courage rek, moo tax ñu dem sax ci digg naaju tàng ak suñu sol naaj yi ñu tàng tamit du tàng ñu aw ci suñu neer, mais teew dañ koo muñ taxaw pour jël bés bu heure jotee wax nañ leen bëgg wax mobilisation bi dëgg la, loolu moo ko ren parce que dañ ko bëggee woon amee wu noonu, mais ña fa nekk doy na parce que au moins ñoom dëggal nañ loolu diggante bañ bëggoon a def, dëggal nañ ko lañu Yàlla may ñu jël, waaye neen ko terewut ñëwaat nañ ci permanence Khalifa Sall eggalewaat suñu yéene.
Continuer lii commencement la rek, mais dañu xam ne xeex bi xaajagul a jeex tant que ñoom Macky Sall ak famille am néewuñ waxet daw te abal. Te loolu rek moo fi wax leen ne waxet daw leen ñu bàyyee suñu réew ñu Sénégalais yi. Liir bi soog a juddu ci daf cee war a am ci alal jooju, pétrole bi meññ ak gaz bi ak suñu or ak suñu fer ak suñu zircon. Askanu Sénégal yëpp ñu ci war a bénéficier. Sénégal avancé. Tey ñu sañoon affaire bi, contrat yooyu ñu renégocier waat ko, te loolu mooy mel ni xeex ba jot ko. Bu ko defee suñu askan mën a jot ci alal jooju, ñu mën ko. Bu ko defee Sénégalais yi du ñu fayati ndox, du ñu fayati courant, te Sénégalais dina am sañ-sañ am këram, ñu tabaxee ko te du ci sonn te du am benn jafe-jafe. Donc loolu nag pour ñu mën a am, il faut ñu tegaat renégocier waat les contrats de nos ressources minières. Bu ko defee ñu jaaraat yoon ci ne mën ko. Jërëjëf.
Léegi nag man lu may tëjee, Pape Ndiaye dafa ne fàq yat di door sa bopp waroo yuuxu, joxe sa baat ñu lay rendi waroo wequ. Yaa ko fecc, yaa reetaan, yaa ko tëgg, yaa jooy. Dama ne yow mi nga xamante ni sama yaay, yow mi nga xamante ni sama papa, yow mi nga xamante ni sama xarit, yow mi nga xamante sama rakk wala sama mag wala sama yumpaañ wala sama nijaay, xaalisi corruption bu ñu lay jox di lay ger, di lay dugal si ay kaar, dafa mel ni sa suuf ngay lekk di naan sa deret. Loolu moo nekk la. Xoolal hôpital, keroog laa fa dem am ko blessure, amuñ sa gant buñ sol, amuñ sa puso bu ñuy ñawee sa loxo, amuñ ko. Nga jóge foofu noonu, xoolal tali yi benn baaxul, xoolal jàngalekat yi, ñoom ñu ngi ñaxtu, foo laal dëkk bi mi ngi métti. Xoolal Macky Sall tëj na ay consulat ndax lan amatul lu ñu leen di fayee. Dama ne yéen takk der yi laay waxal, yéen préfet yi laay waxal, yéen gouverneur yi laay waxal, réew mi fu mu nar a jëm nii, parce que FMI Macky Sall yoroon na ko tey gi 4000 milliards si 7 ans, Abdoulaye Wade 12 ans mu yoreel tey gi ni FMI 2000 milliards, Macky Sall 4000 milliards. Léegi tubaab bi téye nañ seen loxo, moo tax ñu bëgg a yokk douane bi. Dama ne suñ moytuwul réew mi xiif ku métti dina fi am. Macky Sall su fekkee ne gëm na réew mi dëgg, day wax man Macky Sall maa ngi fayeeku chaque at 10 milliards, man wàññi naa léegi 500 milliards laay jël. Sama ministre yi nga xam ne 6 millions la ñuy am, léegi ministre yi 200 000 la ñu leen di fay. Député yi nga xamante ni ay 2 millions teg la ñuy am, ñu ne léegi député yi 100 000 la ñu leen di fay. Maire yi ñu fay leen 80 000. Ku bëgg a réew mi kum ñor nga ñëw ñu liggéey, mais xam nañ du ko def parce que il a trahi son peuple. L'homme di si kaw la parti askan wi woon doon nuyu di leen ziar. Wasalaam.